Asalaamaaleykum mbokki internet yi, mbokki téléspectateurs yu Niayes TV, maa ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen bëggee. Seen émission bu bees tàq ñu koy wax Andi Valeur. Andi Valeur muy wax si wàllu handicapé yi. Fépp foo xam ne handicapé mu nga fa, incha Allah dina ñëw ànd ak yow, xool lan la ñu gis si handicapé yi, seen valeur ñu wane ko. Loolu tey moo ñu yónni tey ñëw fii ci Tëngéej, fekk fi suñu mbokk, suñu jigéen Khady Pouye, muy chanteuse.
Te foo mën a tolloo, nangul ka sa doole mooy sa wareef. Bàyyi leen di jaayu yéen seeni doom, alal du sëy, sëy ñetti wareef la, tey ma dimbale ko. Dundu du doy, càngaay lu doy, jàmm du sax, loolu moo di sëy, gaañi seede.
Waaw, man la Cheikh Mbène Diagne.
Cheikh Mbène Diagne nekk conseiller fan?
Conseiller Rufisque Nord.
Waaw, bala ñu ñëw si bis Cheikh Mbène, dañ lay wax félicitation ba pare ci.
Waaw, d'accord, merci beaucoup Ando, merci.
Mbène, mu jafe loolu ñu ne bii handicapé conseiller la wala conseiller la ci benn mairie. Tey yow ñu fal la ci mairie Tëngéej, yow lan nga mën a wax tey askan wi?
Waa askan bi xanaa di nuyoo rek. Di sant Yàlla, di gërëm ki nga xam ne moo ma dugal ci listam ba ma nekk conseil, muy monsieur le maire Omar Cissé, di sama xarit, sama mag, sama ndijaay, sama maire, maire yi. Di ko sant, di ko gërëm ak équipement bi mu àndal ñëpp, di sant waa Tëngéej yëpp, macha Allah, ak sama moromi handicapé yi nga xam ne àndoon na noog man ci campagne bi, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp.
Tey ban appel ngay def ci maire yi nga xam ne tey ñu ngi ci biir maire yi te jëlaguñu handicapé yi dugal leen ci? Yow mi nga xam ne tey yow yaa ngi si mu leen tey yow yaa ngi see taxawal handicapé yi, lan ngay wax yooyu maire tey?
Waa, li may wax monsieur le maire, maire yi sax laay wax mais dama ko njëkkee ci moom, moom mi nga xam ne tey mooy sama maire. Ci moom laay njëkkee ne ko mu gën a jàppale handicapé yi, jël leen ñu liggéey, jël seeni doom, jàppale leen ci njàng mi, jàppale leen ci école yi, parce que handicapé amul lu dul doomam, doomam rek la am, ñu jàppale leen. Loolu daal laa ko mu jëm a jàppale handicapé ci social, parce que handicapé yi, maire yi fi jaar yëpp seen social dafa des ci handicapé yi. Donc jëluñu benn handicapé pour muy liggéey ci maire, te handicapé mën na liggéey, mën na liggéey. Dañ leen a war a jàppale, jël leen ci maire yi ñu liggéey comme ñi ñëpp di liggéey, parce que ay nit lañu comme ñëpp. Parce que bu campagne jotee ñun dañuy dem campagne, bu wote jotee dañuy dem wote ji. Ku nekk gis na ma man li ma daj ci campagne bi, fu nekk laa daan dugg di dem. Donc su ma doon ànd man dong sax dama daan dem. Waaw, kon ñu leen di wax rek nan jàppale handicapé yi baax ba du gis seen bopp ci ay gi, te am naa si yaakaar ne dinañ ci gis seen bopp, ndax ñoom ñu fonk handicapé la, ñu respecté handicapé la. Man mi nekk ci seen biir de sentiruma sama handicapé ñoom, parce que ñoom ñëpp ñoo ma respecté, jox ma cër. Lu ñuy wax dan ma ciy boole, dan may defal lépp, macha Allah, sant rek.
Waaw, bu loolu weesoo tey Mbène, soxna Aji Seck, Khady Seck tey ñëw na dalay sargal tey, noo gisee loolu?
Waa Khady moom, sargal bi mu may defal tey, damay am mbégte rek ak kontaante ci moom, parce que nag mënoon na ko cee bañ a fekk, ndaxte moom defaluma ko dara, parce que am na handicap yoo xam ne defal naa leen, séq ak ñoom ay teraanga te defaloon ma ko. Kon moom su jógee nekk xale bu ndaw pour ñëw ne damay sargal, dama ci am mbégte bu baax, di ci kontaan. Su ma sañoon tey jii délégation bi ma àndal dinañ ëpp nii, mais programme yi ñoo bari fan yi sama bopp rek moo tax, waaye kon dinañ ëpp nii. Di wax ne nag man toogal naa fi ñëpp, handicapé yëpp, ku ñëw ak ku ñëwul, toogal fi simit sama maire Omar Cissé, toogal fi ñëpp daal.
Yaa dégg naa sa démb metti woon na lool, waaye tey jot ci ma ñëw feral say rangoon. Lii ma daa wax naan soo lu jóg dëgg bëgg ma may xas sa xol noonu. Lii ma daa wax naan dara dañ di liggéey ba yenn sande dina leen xam ne sa seen xarit mu leen a sande di événement jotee te jël na say doom ay yére ñu sol te daal nekk nii nit ñi sàngoo seen bànji yëpp gàmm jëri de daan sa doole. Su ma feebaree yaa gën a yóbbu ba soor di ma togo fii di ma jox ba ma soor. Man maa yaay ba baay te ñu ne dara la Ko jóor daana nga seen ñoom 3 at ba 4 at di leen muñ, di lañu xiif, di lañu mar, di lañu rafle. Papa, xiif ñu, mar ñu, raflew ñu, ndax Quran la manqué wul l'islam santaane tegoo sa loxo benn yoon. Su ma feebaree nga jënd ordonnance sa baay di ngay ndey la booy ndax sa gaay la. Papa, bu ma sañoon lu nekk sa xel, su ma ko ngoon ma defal la ko baay. Bu ma sañoon yóbbu la Màkka nga siyaare ji bay ci laay. Waaye jàmm bëgg bëgg Yàlla dogalam. Papa, maa ngi jégalu. Su ma sañoon mel ni samay morom ba lépp loo joxe daal di dagg ko. Papa, sama ama mën a ci doom kon lu gën a metti, waaye sant rek ñaanal la sa fii yéen ñu jëm ba ñu am benn tarxiis.
Waaw, Ale la, Ale. Ale benn MC.
Ale benn MC.
Waaw.
Kon dafa mel ni yow da ngay rap.
Waaw, damay rap, man maay Ale benn MC, ambassadeur personne handicapée.
Waaw, jërëjëf. Loolu si loolu la ñuy ñëw, ndax Ale, jamono yi passé dañuy ñëw fekk yow ngay def ay don yoo xam ne loolu xëy na valide yi ñoo ko doon def, mais ñëw fekk yow nga di ko def. Yow, loolu lan la la coûté ci xaalis?
Waaw, non, dañuy wane ne rek doomu aadama dañoo war a dimbalante. Waaw, noonu la ñu wane daal maanaam.
Waaw. Léegi ban xalaat nga jël nga ne yow tey bu ñu la xoolee dañaa kay Ale tey dañ ko yéene sarax, mais tey Ale jóg dugg si ay nitam, si ay mbokkam, xam nga, génne alal ju toll noonu, jënd ay saak, ay pousse-pousse, di ko jox ay xale. Loolu kan moo la inspiré ci lan moo la inspiré ci loolu?
Waaw, damaa gis ne handicapé yi kenn sóoraale wu leen, kenn sóoraale wu leen ci dara. Waaw, man Yàlla may na ma ay nit, Yàlla may na ma ay nit. Les nit yooyu noonu laay proposé pour ñu jàppale ma, ma mën a jàppale handicapé yi.
Waaw Ale, bis des yow heure bu ñu la gisee yaa ngi si pousse-pousse, mais yan coono nga ci am ak tey looy wax ñi nga xam ne tey taxawuñu handicapé yi, dañ leen seetaan noonu, yow lan ngay wax ñooñu?
Waaw, ma leen di wax ñu taxaw handicapé yi, utal seen doomu handicapé yi ay carte d'identité, ñu yóbbu handicapé yi tamit ñuy jàngi. Waaw, loolu laa wax.
Ale, tey bu amoon benn message boo xam ne tey yaa ngi koy jàllale sa mbokk way laago yi tey, lan nga leen di wax?
Ñu gën a góorgóorlu, waaw, gëm seen bopp, bañ a découragé. Waaw, loolu laa leen di wax.
Ale, waa Niayes TV ñu ngi lay gërëm di la jàppal, te incha Allah beneen yoon dañu gën a daje. Yow lan ngay wax waa Niayes TV?
Waaw, Niayes TV daal ca kaw ca kanam, di wax gars yi nañu abonné ci Niayes TV. Ok, jaajëf.
Jërëjëf, amoon na merci.
Salaamaaleykum. Maa ngi ziar.
Thank you. Jërëjëf.
Di wax Soxna Khady joyeux anniversaire. Di ko ñaanal xéewal, sutura, tawféex, jàmm. Waaw, di bëggee ñëpp nag. Jaajëf.
D'accord.
Hey, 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 hey.
D'accord, oui,
Nopp bi mu la nopp man, mu jug xool mu bàyyi gët bi la xoolee yéeme na. Xel bi ma am yow kenn waar. Yow laa bëgg man, surtout yow mi wee cane, yow laa miin man. Soo demee bye baby, dinaa wee. Cane, yow laa bëgg man, su dul yow mi dinaa wéet. Cane, yow laa miin Ziar, maa lay ziar bu baax, macha Allah, di kontaan tamit si question bi. Question bu ma neex la, ndax way bi tamit lu ma dab la rek. Man daana moon sax way bu njëkkoon, mais bu ma silmaxa bu demee ba ma jàngee ba war a liggéey, si la ma arrivé, fekk am naa ay 25 ans yooyu, donc ci laa commencé nekk ci. Bon, inspiration moom, je crois méttiwul quoi, parce que Sénégal njaay bu ñu nekk nii, pour am inspiration bi nekk lu jafe quoi, parce que voilà, li ñu dund rek la ñu mën a woye quoi, ak li ngay gis, voilà quoi, loolu la quoi.
Bi ci des, Medoune, ñu gis la ngay tëgg tey. Handicapé bu demee bay tëgg tey, loolu ndax métti na wala méttiwul?
Waaw, mun naa wax métti na, méttiwul, ndax handicapé ah ci xel la, ci xel. Mais tant que yaa ngi am sa xel rek, man dama jàpp ne nit ki dara tëwu ko. Mu ngi laaj daal nga am volonté, ndax Yàlla moom lu ñu naan du tëj buntu rek a tëj parenteer. Si loo góorgóor rek mu jàppale la quoi. Loolu la, loolu la. Mais ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Tey lan nga mën a wax handicapé yi nga xam ne ñoom dañu yaakaar ne ñoom toog rek ñëpp ñu defal leen lépp loolu la? Tey lan ngay wax handicapé yooyu?
Non, ñooñu moom, man du ma leen encouragé ci loolu, parce que Borom bi ci boppam moo bëgg kuy jéem. Bien que handicapé métti na, mais c'est pas la fin du monde. Te nit ki, balaa ñu lay jàppale sax, da ngay jéem. Si kaw si ngay jéem noonu, te la nit ñi di xool na: ah, waa ji kat jàmbaar la, kii kat moom neex naa jàppale. Mais boo toogee defoo dara rek, bu yàggee nit ñi sax da lay jéppe quoi. Loolu la.
Maanaam bu ma la déggee daal, mooy maanaam ku lay yóbbaale fu ne da lay fekk si kaw tali bi. Maanaam ku lay yóbbaale ku nekk mu lay fekk si tali bi, mais doo toog sa kër xaar ku la yóbbaale.
Voilà, loolu la, loolu la. Ne ko wax nga wax bi quoi, da ngay jéem, da ngay jéem rek. Yàlla moom ñëpp la fi nekkal. Waaw, loolu la.
Jërëjëf. Looy wax Niayes TV?
Waaw, Niayes TV, macha Allah, ñu ngi kontaan vraiment si liggéey bi, di ñaan Yàlla, Yàlla gën a barkeel sa daraja Muhammad, ba ngeen dem ba mu nekk gën a yaatu fépp ci àdduna bi, ñëpp di leen dégg daal.
Xadi Sekk kay waay, xam nga ni waayoon naa la sama daan naan ku ci bëgg Xadi kaay, ku ci bëgg Xadi kaay, ku ci bëgg Xadi kaay, ey sama gaañe. Waa handicap sama gaañi, jigéen ju man góor sama gaañi. Waa handicap, xam nga ni waayoon naa leen, jigéen ju man góor yi. Eh, ku ci bëgg waa handicap jógal taxaw may xool. Waaw, mbooja mbooja mbooja. Waaw waaw.
Nga ni?
Wuy lele, waaw waaw.
Waaw waaw. Waaye tàccu leen lii waay, ah, tàccu leen. Su ngeen tàccuwul da ngeen di sawar Xadi Sekk. Su ngeen tàccuwul da ngeen di sawar Xadi Sekk. Tàccu leen loxo yi waay. Tey feet la feet.
Ñanga yaay ñaaw. Xadi fuy laayu bëgg a way. Xadi Sekk laay wel.
Waaw waaw. Tey tey.
Ana waa handicap, sama gaañaa ngi nii waay.
Ana loxo yi waay, handicap.
Beaucoup, kontaan naa. Maa leen di nuyu yéen ñëpp. Youssou Ndour, Mame Marie Sène ay maamam. Youssou Ndour, Ndey Soxna Mbuubay yaayam.
Youssou Ndour, Mame Marie Sène ay yaayam. Youssou Ndour, Ndey Soxna Mbuubay yaayam.
Youssou Ndour, Mame Marie Sène ay maamam. Youssou Ndour, Ndey Soxna Mbuubay yaayam.
Youssou Ndour, Mame Marie Sène ay maamam. Youssou Ndour, Ndey Soxna Mbuubay yaayam.
Youssou Ndour, Youssou Ndour, Ndour waali bergaan Ndour. Waaw, ana ñu bëgg Youssou Ndour, jóg leen. Ana ñu Youssou Ndour daan dëggal Marème ah. Jaaja Njaay, Fatoumata Sallo yaay, Jaaja Njaay, ngeen mbooloo.
Xadi Jaaja Njaay, Fatoumata Sall yaayam dara Njaayaan wala mbool la aloo.
Youssou Ndour, Mame Marie Sène maam. Youssou Ndour, Ndey Soxna Mbuubay.
Youssou Ndour, Mame Marie Sène ay maamam. Youssou Ndour, Ndey Soxna Mbuubay yaay.
Indi nañu disque d'or Youssou.
Youssou Ndour, Mame Marie Sène ay maamam.
Bokku yaay Njaga Ndour Youssou. Waaw.
Xadi Youssou Ndour, Ndey Soxna Mbuubay yaay.
Bàjjen ay Njaay, yaa bëgg Youssou Ndour ah.
Youssou Ndour, Mame Marie Sène ay maam.
Bokku yaay Buuba Ndour Youssou maay.
Xadi Youssou Ndour,
Ndey Soxna Mbuubay yaay. Waaw, Youssou Ndour, Mame Marie Sène maamam. Youssou Ndour, Iliman Ndour ay baay ba adiyo.
Waaw, ci suuf ak suuf, ci suuf ak suuf. Na nooy nooy big man.
Salaamaaleykum mbokki téléspectateurs yi nga xam ne ñooy seetaan Niayes TV. Tey dañu déplacé wu ñëw fii si Tëngéej, fekk fi suñu jigéen, suñu xarit, suñu doomu ndey, suñu mbokk, muy Khady Seck. Ah, xam naa lañ ne tungu ne du toog ñu ne tal soxna si yaay kan?
Waaw, salaamaaleykum Andoy, sama xarit bu yàgg bi nga xam ne ma soo sonn si man, ma soo tàyyi si man. Maa ngi lay siyaar bu baax, di siyaar waa Bambilor ah ak waa Ndiaye TV. Maa ngi leen di siyaar bu baax a baax a baax. Ok, man nag maa ngi Khady Pouye, maa ngi tudd Khady Pouye, di artiste en situation de handicap, en même temps dëkk si département de Rufisque. Waaw, mu ngi noonu daal.
Waaw Khady aji, tey nga def lu jafe, muy tey mooy sa huitième édition, mais li ma ci gën a jaaxal mooy da nga ñëw sagale ko sa benn mbokk handicapé, muy aj sa soxna Mbenn, muy Cheikh Mbenn. Lan moo la inspiré ba nga def loolu?
Waaw, xam nga li président Sidi Sène di wax rek, parce que boo amee kilifa buy wax da nga koy déglu, te man damay déglu samay kilifa, te Sidi dafa bokk samay kilifa, te lu wax lu baax rek lay wax. Ma déglu si moom mu ne benn handicapé bu amee lu baax dafa mel ni ñëpp ñoo ko am. Waaw, ba tax na Mbène Diagne nekk conseil municipal, mairie ville de Rufisque yombul, c'est pas donné à n'importe qui. Am na ñu yor ñi ñuy woowee valide, ñu ko bëgg amuñu ko. Kon nag bu ko Yàlla simpeek muy kenn su ñun, ñu simpi ko jox ko, loolu jaadu na ñun ñu sargale ko. Rawatina man ma nekk waykat, nekk porteur de voix, di xool lu baax di ko way. Su ma gisee lu baax su ñun, jar na mu yemmoo may war a def sama huitième édition. Su ma sargalee keneen, jéggi naa lu ma war a def. Moo tax ma jël ko, ma sargalee ko ba pare mu nekk mag ju baax, mag ju uuf ñëpp, ah, jaboote ñëpp. Yàlla may ko li ñuy wax rek, Yàlla xol lay fay. Moo tax Yàlla fay ko xolam, moo waral ma sympathique ko ñëw sargale ko, te xam ne sama bopp laa sargal, yow laa sargal, handicapé yëpp laa sargal.
Waaw, jërëjëf. Muy lu jafe ba tey nga dugg si milieu showbiz, maanaam di way, tey nga nekk handicapé, yan difficulté moo ci am, yan jafe-jafe moo ci am? Ndax tey handicapé rek métti na, tey boo si boolee jóg ne da ngay way ak déplacement yi nii métti, yooyu yan jafe-jafe mooy nga si gis?
Waaw, jafe-jafe yi metti na, comme li may wax rek, te bari na li ñu naan ñi nga xam ne ñoom la ñuy woowee valide, nekk ay artiste, dañuy jooy rek si musique bi ne dafa metti. Kon massa ñun ñi nga xam ne ñu ngi nekk ay handicapé, ah, nekk si biir musique bi, kon metti na lool laay wax. Jafe-jafe yu méttee métti, parce que lii rek ngay organiser ba huitième édition, amul benn kilifa bu la si mën a accompagner. Huitième édition nga koy def, waaw, te jàpp naa ne yombul, te Yàlla dimbali na ma ba maa ngi koy def ba huitième édition. Chaque année lu mu metti metti dama koy def, te su ma ko defee Yàlla def sama nit ñu baax ñu mel ni yow ñëw ànd si accompagner ma. Comprendre nga, musuma am benn autorité boo xam ne taxaw na pour jàppale ma sama huitième édition bi. Première édition ba huitième édition maa ngi koy def, mosuma am ndimbal boobu. Mais nag ndimbalu Yàlla kii nga xam ne moom la ñëpp a bëgg ñu dimbal leen, muy Yàlla suñu borom, mu ma siy taxaw ak centre culturel bi Maurice Guèye, nga xam ne aussi liggéey nañ si lu mucc ayib. Chaque année ñu ngi may accompagner, te ren da see rawati. Waaw, ndax xam nañ ne six éditions yëpp fii laa ko defee, yeneen éditions yi ma defee ko suñu koñ, te déwén am naa yaakaar ne dinaa ko génn décentraliser ko, yóbbu ko Dakar, parce que ñii ñëw fii genn wàll gi yëpp foofu lañ dëkk, waaw.
Waaw, loolu sax daf ma xaw a jaaxal, ndax bi ma ñëwee li si ëpp ay waa Dakar laa jëkk a gis. Léegi yow da nga amul relation ak waa Tëngéej wala lan moo tax tey waa Dakar yi ñu jiitu fi, lu waral lool?
Waaw, am naa relation, parce que man moom Yàlla li ñuy wax rek, xol rek lay fay. Ku xar sama xol bii xam ne yéenewuma ci kenn lu bon. Man ñëpp laa seexal jàmm, ñëpp samay xarit la. Yow xam nga loolu, amoo kenn kuñ naan Khady Pouye du wax ak moom. Man ñëpp samay nit lañ. Su ma la naree wax lu la gaañ, ma garder ko pour man, parce que bëgguma yow ngay gaañu ndax man. Comprendre nga, ñëpp laa xaritool. Mais dafa tombé tey mu nekk ñuy préparer kii ziar général, mu tombé lool. Ñu bëri dañ ne ma: "Khady Pouye, est-ce que lii doo ko reporter? Parce que ziar général bi nit ñi dañu namoon Tiwaawan nañ." Ma ne leen bu dee benn nit moo fay nekk sax dama koy def, parce que 2 ans ngi defuma ko ndax Covid bi. Te bari na ñoo xam ne même waa Dakar ñoom ñoo ma def njëkk a def demande générale pour ma def anif bi. Moo tax ren ma def ko, te maa ngi siy sant Yàlla bu baax. Youssou Ndour nee na bu dee benn nit moo ñëw sax nga woy, yow def nga li nga war a def. Waaw, bul yaakaar ne da nga, bul xeeb li nga def, te bul yaakaar ne defoo dara. Def nga lu bëree bëree bëri, tax yaa ngi bégal benn nit boobu, te benn nit boobu jaral nga ko déplacé. Man sama nag ñii ñëpp ñëw fi, macha Allah, ndax seetaan si sama jëmma ju xeebu ji.
Waaw, bu loolu weesoo, tey ñu ñëw si programme bi, ndax tey dafa mel ni tey guddi gi tey xam naa lu muy gën a guddi rek muy gën a neex. Dafa mel ni daal tey doo maye dara.
Du ma maye dara. Huitième édition la ñu wax, dafa war a am nu mu mel. Waaw, gis nga Mbooja moo ma génne fii nag, Mbooja borom Sanjara, la reine du Sanjara. Mu nekk nit ku baax. Démb si 23 heures la ma oo ne ma: "Khady Pouye, yónneel sama kër nga xool yére boo bëgg ma daggal la ko nga sol ko sa jour." Mu nekk waykat comme man, xam nga loolu yombul. Waaw, Mbooja mu ngi dëkk ba Kunun, di waykat bu mag nag, di def si dëkk bu lu am solo. Bu ma seppee man tam xool ma ba seppali ma, jël yéreem dagg ko jox ma. Kon loolu jàpp naa ne su ma tekkilu woon dara wala ma nekk nit ku doy waar, loolu du ma ko am ci moom.
Waaw, may kontaan ci trop, di ko ñaanal li mu bëgg ci àdduna moo ko xam, Yàlla naka ko suñu borom defal. Waaw.
Léegi
sama xarit yi ma àndal yëpp nga xam ne jàpp nañ ci bés bi ba mu taaru nii, macha Allah.
Waaw, ndax dama ñëw fekk sama benn waay boo xam ne keroog ba nga ñëw rajo Bambilor, def naa ñoo ànd, ñu yéen a àndoon. Moom tamit dafa mel ni ba mu jàpp ba léegi bàyyiwul.
Waaw, muy xam nga dafa bëri ay waay nag.
Ki nga àndoon ñëpp mu ngi fii léegi. Ki nga àndaloon bi nga ñëw rajo Bambilor.
Ñoom ñëpp samay xarit lañ. Ñoom ñëpp samay waay lañ, muy Matar. Waaw, gis nga lu yàgg dëgg la. Waaw, Matar bi sama ànd ak moom ëpp na 20 ans. Waaw, li ma kii di wax rek, sama gars yi barka démb bi ñuy répété fii, Ibba ba ma ko oowee ne ko ñëwal ñu suñu anniversaire bi ñëw na, lu ma njëkk a wax: "Xadi, da nga am kóllëre, parce que waykat yi nga xam bëri, bu la neexoon bàyyi ma." Ma ne ko man li may ñaan Yàlla mooy fu nit gestu gis fa sama nitu démb. Ñi ma daan àndal ba léegi ñoom ngay gis may man yaa may bàyyi, mais man duma la bàyyi. Man benn yoon rek laay tooy, si dëgg laa xam, si fulla laa xam, xaw ma tricher. Te lépp képp ku nga xamante ne ni dafa ñëw pour tilimal ma, Yàlla moo lay njëkk a écarté. Waaw, te Yàlla boo ma ay nit ñu baax, ma koy sant suñu borom. Ah, yow yaa ngi nii, suñu ànd yàgg na, loolu yaa ngi koy nettali te fekke nga ko, te booba léegi maa ngi yow. Am na loo xam ne nag c'est pas donné à n'importe qui. Ñun ay lébu lañ, am na loo xam ne dañ ko jomba di def. Waaw, mooy xam nit, woor nit, tey rek nga xam, xamoo démb, du ma genre boobu. Te maa ngi sant Yàlla bi ma ci boolewulee ci nit ñooy. May gërëm nag sama nit ñu baax ñëpp, di gërëm waa Handicap en Action. Yow xam nga Handicap en Action wàcc nañ gorom. Ah, ba yéen ak ñuy laajaat. Waaw, merci beaucoup. Dinañ ñëw, mais da ngeen ñuy may tuuti ñu wàcc fii ba pare, après ñu xool nu ñuy ñëwee. Ndax gis nañ suñu maire jour boobu yëngal maire yombul, te jour boobu yëngatu na. Waaw, ma koy gërëm ndax moom nit ku baax la, nit ku oyof a oyof oyof la. Waaw, ma koy xaar nag ci anniversaire bi, sama lettre maa ngi koy xaar. Waaw, incha Allah.
Léegi looy wax Niayes TV nag?
Waaw, Niayes TV moom vraiment lii kon, parce que yow da nga yàgg ci média bi, te vraiment yow tam yaa ngi xool fu sa moroom handicapé nekk nga fexe mu fës. Loolu tamit borom xol bu rafet ak ku am volonté rek ak ku gis kuy liggéey mooy def loolu. Waaw, ma lay ñaanal Yàlla na dem ba nekk média bu gën a mag, fu TFM yegg mu yegg fa, yegg fu ko raw. Nit dara jomb ko, liggéey rek moo am solo, liggéey kese, liggéey. Man Khady Pouye lu ma liggéey mayul bëgguma ko, te yaa jàpp naa ne bari naa si morom. Yow noonu nga mel, keneen noonu la mel, keneen noonu la mel. Niayes TV si kaw ci kanam si lu baax, incha Allah. Jaajëf, xaar leen ma ci kanam, fii day wàcc.
Ci laay yëg ne dina am lu xew sañu loo ma ko wax
te sañu ma la ko wax.
Si xoolati
may dunde yaakaar.
Si xoolati
may dunde yaakaar.
Waaye lu ngor dafay neex te ànday mottali ngor. Waaye Xadi Puy iññaanuloo, soxoruloo, lu la Yàlla jox nga jox ko ñi la yaakaar, des ak sa ngor, jom nga ma yaat. Waaye Big Man Fall, yéen na jot say morom sa kër yaay booy, ñépp di reetaan di dem ngir mbégte la yaatoo. Tey ma way sama waa ji. Xadijatooy, nee leen Xadijatu, Xadijatooy, way leen Xadijatu, Xadijatooy, way leen Xadijatu.
Bëri fii xale ngi nii ak bëri fii. Xoolal, danga naan one, two, three, four. Kii, kii mooy kan? Kii mooy, kii mooy, kii mooy Xadi. Kii lu mu def teg sa baari mu ne das das. Xoolal waa koñ bi, gaay leen xool waa koñ bi. Jóg leen, gaay leen, jóg leen seetaan. Dama ne ku ci bëgg sëñ Babacar Sy, sa ñaari loxo, jóg leen, jóg leen yëngu doxal, a jóg leen yëngu, a jóg leen yëngu, a jóg leen yëngu, a jóg leen yëngu, a jóg leen yëngu. Danga naan hey das bu la sa ah ah kii moo ci ñëw dugg big man jam fa jara na ki takki turam ki taas taki ki gis na ca. Xoolal nii rek la koy defee woon ma ni nii jëlal ki taas, jëlal ki taas, jëlal ki takki wala ki tekki tekki tekki. Xoolal da nga naan kaay fii na neex, kaay fii na neex, kaay fii na neex. Hey, naka sa dugg na, hey mu ngi dala, hey, naka sa dugg na.
Waaw, kon mbokk yéen ñi nga xam ne yéen a jàkkaarloog seen télé Niayes TV, tey lii moo nekkoon tey seen émission Andi Valeur. Tey mu ñëw fii Tëngéej seet si Khady Pouye. Gis ngeen tey Tëngéej wàcc na ba zéro. Kon xam naa di leen jox dig daje incha Allah beneen yoon si beneen spectacle. En tout cas li ma leen di wax daal mooy Andi Valeur nii la koy doxalee. Fépp foo xam ne handicapé yi ñu nga fa, incha Allah dinañ fa ñëw ànd fa ak yéen, ñu wane seen valeur. Kon tey gis ngeen Khady Pouye, tey li mooy valeur am. Ba beneen yoon, jërë.
Waaw, foofu rek la ñuy yem ba beneen yoon, ndax guddi na, du bañ leen a sonal. Mais ñoom, pour juste ngeen wax li ngeen doon wax sànq rek laa leen di wax.